Comme ni ngeen ko xamee, ñi ngi dalal Serigne Gora Seye, du gan ci émission bi, mooy borom émission bi, ndax saa bu soxlaa day jël waxtu bi mu soxla, ndax li muy génne ci wàllu xam-xam, li may faral di wax ni ko bari na ko tolloog yow jamono, bokk ak yow li muy wax, waaye bu borom xam-xam toogee rek ñu xam dëgg dëgg kan mooy wax xam-xam. Bu ko defee ñu bàyyi sang bi mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi. Bu ko defee ñu daal di continuer ci waxtaan yi ak am na tey ay produits yu bees yoo xam ni ci bio Kenya yoo xam ni fas nañu yéene leen ko présenté, mu dimbali leen ci seen wàllu dund. Sang bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadou Mansour, maa ngi amaat mbégte ci dajeeg yow. Comme ni nga ko waxee, defe naa ni ci diir bu yàgg duggal nañ askan wi ci àll bi, wan leen njariñ yi nekk ci garab yi, wax nañ ci alaaqa yi dox diggante nit ak garab, diggante nit ak suuf, diggante garab ak asamaan, diggante garab ak biddéew yi. Wax nañ garab yu bari li ci nekk ci xob yi, ci xas yi, ci reen wi, ci ay njariñ. Jël nañ ay xeetu garab yu bari, ci ay acacia, ci ay cordula, ci ay xeetu garab. Booy xool ni ñuy ciblé garab yi, garab yu ci bari jël nañ ci famille sàngam, waxtaan ca, yaatal ko. Kon nag loolu li taxoon nga sàkk woon ko, am idée bi, ñu di ci waxtaan, ndax yow ma fàttali ni ku bëgg garab nga, ni nga bëggee diine doon nga bëggee garab. Yàlla dimbali ñu ci jamono yu xat sax ñu sacrifié ñun ñëpp dugg ci àll bi ngir askan wi. Am na ñu may jottali ay nuyoo nañu waxal ñu Mouhamadou Mansour, ñoo ngi koy ñaanal. Léeg-léeg nga gis nit ku nekk ci àll bu sori, case de santé amu fa, dara amu fa, mu ne sëriñ bi si seen nangam waxtaan sàngam bii day ci laa defee nangam ba faju ci, wér naa, maa ngi leen sant. Ñii amoon ay problème mu nerf, ñii ay problème mu diabète, ñu si baree baree bari. Loolu rek doyoon na, ndax yaakaar naa ni njariñu émission bi mooy gindi, jubal doomu aadama yi ci yoonu njub. Ci yoonu njub nag, bu ñu nee yoonu njub, nekkul rek lu jëm ci digganteem ak boroomam, waaye njub bokk na ci li lépp loo xam ne dafay tax nit ki am wér-gi-yaramam, am ci diineem, ci culture am, lépp kooku ci yoonu njub rek la. Bu ko defee nag, maa ngi lay gërëm tey nuyu mbokk yu ñuy dégg yëpp. Fan yi xëy na dinañ tëbal àll bi ba ci kanam, waaye nag dinañ delluwaat ci àll bi ci yeneen xeet, ci beneen façon ak yeneen xeetu garab, waaye itam ci xeetu sax xorondom yi dox, ni mu amee relation ak garab yi, wala loolu nu mu amee relation ak ñun. Incha Allah dinañ si indil askan wi saa boo ko sàkkoo rek, bu neexee Yàlla.
Incha Allah dinañu dem ci àll bi wut xasum daqaar ngeen koy xool, ñu ut reenu kàdd ngeen koy xool, wala xasum gang, ñu boole leen composé ko, ngeen di seetaan, ñu def ci ay lu am solo loo xam ni li muy mën a faj ci yéen ci ay tawat yu am solo la. Xëy na nag kenn du wax lépp, dina am tuuti ci astuce yi lu ñu nëbb, waaye dina gën a ubbeeku incha Allah bu ñu demee ba jamono neexaat. Jamono dafa naqadi jamono ji ak tawat ji nga xam ni mu ngi ci àdduna beeg coowam. Tubaarkàlla, xam naa ni bàjj na ma ko ngemb, bari na lool doole, waaye teewul ñun bis bu nekk ñu ngi nekk ci ay gëstu, ay gëstu ngir nit ki mën a dund xayaatu tayiba, xayaatan mutmainna. Loolu nag ci sixa la koy mën a amee. Sang bi, jamono ji nag cooroon mu ngi dugg di waaj a jeex, nawet day ñëw, changement climat day am, yenn saa yi nit ñi jàmbat ay xeetu tawat, ñenn ñi di jàmbat ay jafe-jafe xol, ay jafe-jafe sëqat, ay jafe-jafe asma. Ci wàllu gëstu ci garab yi nga xam doon nañu ko gëstu ci àll bi, ndax dajale nañu ci loo xam ni tey mun nañ ko jël concrètement ni lii mun naa faj xeetu tawat yooyu?
Waaw, am na ci garab benn composition H07 bu ñu waxtaane woon, nga xam ni Euphorbia hirta, Lañ ko composé woon. Dafa baax ci mooy mbal. Boole nañ ko yeneen composition nga xamante ni dafay dimbali nit ki ci changement climatique, mais dimbali ko itam ci wàllu asthme, ci wàllu ay infection pulmonaire, nga xam ni su fekkee bronche nit ki wala bronchiole yi ñoo ngi serré, ñoo ngi gën a contracté wu, dafay dimbali nit ki ci mu mën a noyyi, ak xeetu soj yi nga xam ni itam soju day jàll ci benn moment, après mu jeex. Loolu nag préparé nañ ci askan wi muy H07, waxtaanoon nañ ci yoo xamante ni nit fu mu nekk ci àdduna dinañ ko mën a jox, moo xam da koy jël si, moo xam dañ ko koy mën a livrer à domicile. Waaye jàppal ni lu jëm ci wàllu asthme, wàllu soj yoo xamante ni lu ñu naan saisonnière wala grippe saisonnière, nga xam ni benn waxtoo am grippe boobu ñëw, nit ki soj sëqat nooy, H07 non seulement ay antiviral ñoo si nekk, mais en même temps itam ñi am problème sinusite, allergie, def leen di traité, parce que xam nga bu nawet ñëwee, ñax mi ñëw, ñu am sinusite, ñu am asthme, commencé am ay problème effectivement yoo xamante ni ci yooyu la jëm. H07, émission bële nga xam ni defee woon nañ ko ci barab, beneen barab, émission boobu waxoon nañ ci H07 ak li muy faj. Loolu itam mu ngi fi te incha Allahu dinañ ko yaatal ci askan bi yëpp.
Dafa bëri ñu ma ci doon laaj, di ma ci interpeller loolu, ñoo xam ni dañu am tawati asthme. Ci Bio Kenya présenté woon naa leen ko, dama leen koy présenté waat. Li ñuy defar ci ay xeetu produit yu nit ki mun na ko jariñoo ci wàllu fajoo ko ci tawatam, daanaka romb na 50 buñ koy numéroté, sans compter infusion yi. Ñu liggéey ko liggéey bu am solo ci wàllu moderniser ko ba méngoo ak jamono, ndax loolu dafa am solo, dafa am solo, ndax jamono itam dafa am solo ci ni muy doxee. Bu Yàlla di giñ ci asr, muy jamono, ñu koy interpréter takkusaan, di ko interpréter jamono ju mu mën di doon, waaye lu ci mën di am jamono la, jamono la, jamono joo xam ni itam du jamono kese, waaye ak ña nekk ci jamono ja, ak la ñu nekkal ci jamono ja, ak nañu nekkee ci jamono ja. Bu ñu nekk ci jamonoy tawat nag, di soxlawoo nu ñu mën di fajoo, dafa am solo. Sang bi, maa ngi téye benn produit boo xam ni ci Bio Kenya la bokk. Bii moom nu ñu ko composé ak lu ñu ciy xaar mu jàppale ñu ci wàllu faju.
Waa, xam nga, ma fàttali la ne Biokénia dafa nekk loo xam ni ay garab yoo xam ni dañ ko saytu ci xam-xam, ci composition, ci dosage, ba nga xam ni doomu aadama bi ak zéro toxique da koy mën a naan te du am benn jafe-jafe. Kii nag ñoo ngi ko li muy gën a jariñ lu tubaab naan insuffisance cardiaque. Wolof nag dina wax naan ku am problème mu cardiaque, mais dafa bari, parce que insuffisance cardiaque wala nga am trouble cardiaque, wala koo xam trouble cardiaque mooy koo xam ni day am ay palpitation wala palpitation cardiaque, nga xamante ni day am ay gonflement ci tànk yi, muy neew yi, deret ji su ñëwee ba ci suuf du mën a jógaat, bu yàggee tànk bi sadd, wala bu doxee tuuti commencé sonn, wala sax bu tëddee sax di mel ni ku def ay kilomètres di sonn. Donc moom loolu moo ko tax a jóg, lu ñu naan insuffisance cardiaque, parce que moo tax garab bi moo ngi tudd Lotus 21, parce que Ziziphus lotus wala Mauritania mooy base bi, mais am na yeneen composition yoo xam ne ay garab yoo xam ne sax waxtaana nañ ci.
Lan mooy Ziziphus Mauritania?
Maanaam mooy siddéem. Moo tax garab la boo xam ne dafa baax lool ci insuffisance cardiaque. Lotus 21 nag, siddéem bi dañ ko ci liggéeyaale, parce que dafa am benn partie ci insuffisance cardiaque bi lu mu mën a liggéey, surtout ñi nga xam ni dañuy am problème noyyi. Mais am na yeneen garab yoo xamante ni xëy na comme li ñuy wax duñ jot ñu koy détaillé, ndax wax nañ nit ñi ci garab yu bari. Li si des mooy ñu mën ko composer. Garab yi dañuy ànd, moo ngi mel ni ni nga solo, macha Allah, xam ni yëre bu weex ak bu nangam ngay boole, nangam ak nangam ngay boole. Loolu itam moom lañ def ci garab bi Lotus 21, di garab boo xam ni ma la ko waxee, dafa am protocole, am ay essais, dañ ko toppatoo bu baax ba ñi koy utiliser, si ñiñ koy jox Seen problème mu cardiaque dafay amélioré wu te duñ dem ci beneen kii, parce que xam nga li tax garab bi baax, ñi nga xamante ni, parce que ñi am insuffisance cardiaque, parce que dafa am ay vaisseaux sanguins lu mel ni artères yi wala artérioles yi wala veines yi, yooyu ay jaarukaay yi, maanaam deretu doomu aadama dafa soxla transport fu muy jaar, yoon wu muy jaar pour mën a dem ci cër yi. Léegi nag garab bi li ci baax, garab yi, deret jiy jóge ci artères yi dem ci cër yi, daf koy dimbali ba xol bi, parce que problème mu systolique la ak diastolique, maanaam xol bi mën a pompe deret ji normal ak di ko delloo. Ñi am insuffisance cardiaque, xol bi du mën a xëcc deret ji na mu ko war a xëccee ba pare delloowaat ko cër ya ca na mu ko war a xëcc jàllee. Léegi nag ñi nga xamante ni bu ko defee nag, veine bi nga xam ni mooy veine bi nga xam ne ci la deret ji jaar, tàmbalee ñàkk ngelaw, mu nit ki du mën a noyyi bu baax. Léegi nag garab bi muy Lotus 21, li tax mu baax, parce que deret bi dafa am boo xam ne day jóge ci xol bi, jaar ci artères yi, dem ci cër yi. Bii jóge ci veine yi, jóge ca cër ya, dem ca xol ya. Bu ko defee nag, su fekkee ne nit ki am na insuffisance cardiaque, deret bi ne ci veine bi dafay commencer manquer oxygène. Moo tax nga gis ñuy gaaw sonn, di essoufflé te duñu kii, ndax contraction muscle cœur yi defatul liggéeyam normal. Kii non seulement dafay renforcer muscle cœur yi, mais itam dimbali veines yi ak artères yi irriguer, maanaam débit sanguin bi, deret ji ni mu war a jàllee ci diggante artères yi ak veines yi ak artérioles yi, mu mën ci jàll jàll bu normal, ba pare tasaare nag maanaam cër yépp ci ñu jot la ñu war. Parce que xol loolu lay liggéey, kenn ku ne cër bu ne la nga war a am ca sang, ca oxygène, mu jox la ko normal. Moo tax Lotus 21 nekk garab boo xam dafa baax ci insuffisance cardiaque, mais en même temps, ndax boo demee ca émission ya, da nga gis ni Lotus 21 bi waxuñu woon composition bi, mais waxoon nañ ni dafa baax ci problème tension ak diabète. Garab bi en même temps dafay régulariser ñi nga xam ni ñoo am les maladies cardiovasculaires, parce que dafay dimbali, dafay régulariser contraction muscle cœur bi. Parce que munoo faj insuffisance cardiaque te nit ki xolam ni muy bëmbee, ni muy sànnee deret ji ak ni mu koy manqué régulariser wul. Te tension du dara lu dul deret joo xam ni dafay daw di sànni deret ji ca ëpp lañ ko soxlaa. Kon ni mu nekkee pour insuffisance cardiaque, noonu la Lotus 21 di fajee hypertension ci régulariser ko, mais en même temps itam hypoglycémie la, maanaam dafay jëlee, dafay régulariser suukar si ci mu wàññeeku, ci nit ki mën a dund ak diabète. Ma fàttali ne la diabète, ndax y a deux façons: guérir une maladie ak traiter une maladie. Diabète, c'est une maladie qui se traite, ndax ñun duñu sonn ci xam-xam ba noppi di wax waxi ku amul xam-xam. Diabète dee su ko faj, guérir ko mu wér peleng. Boo ko waxee rek xamoo luy diabète, xamoo lan mooy les causes, les aboutissements ak li ko waral lépp xamoo ko.
Mais dañ koy topp di ko faj.
Léegi nag da ngay traiter nit ki, parce que diabète amul problème, complication diabète moo am problème. Maanaam parce que nit ki su fekkee dafa am diabète, traité wu ko, artère yooyu deret ji di jaar day commencé sonn, muy vaisseau sanguin yi, veine yi nga xam ni tam deret ji da siy jaar day commencé sonn, cœur bi commencé sonn. Léegi diabète boobu nag mën na juri nag loolu ñu naan insuffisance cardiaque. Maanaam day feebar lu mel ni insuffisance cardiaque, diabète, les maladies cardiovasculaires. Kii dafa baax ci veine yi, ci artères yi, ci vaisseau sanguin yi, ci cœur bi.
Moom bii nii.
Moom Lotus 21.
Base bi ma fàttali leen ni siddéem lañ ko defaree.
Waaw, base siddéem. Moo tax xam nga te dafa am benn, dama mës a dem ci dëkk tubaab yi, ñuy jaay ay garab yoo xam dañ ko defar ba mu baax. Bi ma gëstoo ba xam base lan la, muy base garab yoo xamante ni ñun chaque jour dañ koy foyee fii. Ce qui veut dire loolu mooy lan? Mooy garab yi, muy ngeer, muy siddéem, muy buy, lépp loo ci gis njariñ kese la. Mais Léegi nag dafa laaj xam-xam ak xam la ca nekk ak ni ñu koy composé, parce que dinañ dugg, bu ñu duggee ci yeneen garab, dinaa la wax ni garab sàngam lii moo koy manqué pour mu am réaction, pour nit ki mën a yëg boppam ci nangam wala ci
Bii nii Lotus 21. Lotus 21 ci base bi si dem la, mais xas bi, xob bi, reen bi.
Waaw, moom nag Lotus 21, soo ko bëggee fajoo ci lu jëm ci wàllu insuffisance cardiaque, il faut ca xob ba nga jëm. Kooku mooy faj insuffisance cardiaque. Waaye soo demee ca xas ma, moom mën na leneen lu dul insuffisance cardiaque.
Waaw, ci xob bi itam am na, xam naa ni itam da nga cee orienté ci ni nga ko composé, waaye xob ba kese itam am na leneen lu ma ci waxoon ci dimbali jigéen boo xam ne bu nekkee ci néegu sëy xëy na dafay wow.
Maanaam dafa baax ndax dafa am acide hyaluronique. En réalité sax Lotus 21, su fekkee da nga jël xobu siddéem kese te booloo ci xas ma, du faj insuffisance cardiaque. Loolu biir waxtaan la, mais beneen yoon boo ma poussé du ma yegg foofu.
Ok, xam nga nag, waaw, bi xam naa ni moom waaw.
Mooy xam nga.
Kenn mënut a génne li nga xam lépp nag, wax dëgg Yàlla, te sang bi yenn saa yi dama koy bëmax nag, dama koy bëmax.
Sax lu ma la bëgg a wax, xam nga jigéen ju ne ni mu toggee ceebam ba mu neex mooy secret nag. Mais en réalité xasum siddéem kese kese du baax ci insuffisance cardiaque kese kese, parce que xeetu insuffisance cardiaque yi la koy waral muy trouble cardiaque yu baree bari la. Xob yi itam bu ci dellookuwul dëgg-dëgg du faj insuffisance cardiaque, te amul garab yooyu moo tax ma tuddee ko Lotus 21. Am na yeneen xeetu garab yoo xam mooy dimbali dëgg-dëgg muscle cœur bi, ak tamit di gën a dundal, di beesalaat artères yi nga xam ne su fekkee nit ki insuffisance cardiaque tam diabète moo ko jox wala tension, nga xam ne artères yi, vaisseaux yi dañuy commencé sonn, mu mën ko renforcer waat, gën ko mën a am may doole.
Li ma jublu ci sama question bi nga xam ni daanaka xaw naa dema dem ba dugg ci biir nag, wax dëgg Yàlla, te sëñ bi dafa sonn ci dimbali leen ci def composition bu am solo bi di Bio Kenya bi nga xam ni ci jafe-jafe yi xolu nit lay lijjanti. Juste pour wax leen ni xam-xam dong mooy xam-xam. Ci njëlbéen gi wax naa leen ni ku nekk mën ngaa wax comme ni ñuy waxee wala ngay jéem a def comme ni ñuy defee, waaye bu yàq jotee rek nga xam ni xam-xam dong mooy dëgg, dara mënta wecc ci palaasu xam-xam. Émission bi ñu doon wax si démb ba ñu ko doon def, dañoo dem ba dugg Mbuur, génn Mbuur, dem ba Falox, mu xawoon na lëndëm, timis fekk ñu ci àll bi. Ba ñuy filmer dañu taaloon ay lampe portable. Benn partie bi fa la ñu ko defee woon, li ci des ñu def eggalee ko ca daara ja. Di wane ni kon sonn nañu ci àll ba. Même propos yi, changement amu ci. Di wax ni kon xam-xam dong mooy dëgg ci ni mu ko waxee woon ci vidéo ba, ci composition yi ñuy def, boo boolee xas ak xobi si déem, yokkaat ci la nga ciy yokk, di nga ci mën a am garab gii nga xam ni day jàppale nit ki bu amee jafe-jafe xol. Noonu la dellu siwaatee. Waaye nag comme damaa xaw a sob journaliste la, faaw mën ko woon nag ne woon nga xob yi kese itam dana def nii, xas mi kese dana def nii. Toujours gëm leen ni li ngeen nekkal ci garab yi mun naa faj, waaye ki ko jàng rek moo ci mën a faj, dimbali leen ci. Comme am na accès ci Bio Kenya, seen numéro téléphone mooy 77 683 21 21. Cabinet bi am na ñeneen ñoo xam ni ñoom ngeen di jokkool, ñu dimbali leen ci lii pour ngeen mën ci faj seen bopp, dimbali ci seen bopp ci wàllu dund. Sang bi nag ci wàllu xam-xam la ñuy waxtaan ak moom pour mu confirmer leen gëstu gi nga xam def na ko, ngir bu ngeen woowee ci njaboot gi nga xam ñooy saytu doxalin Bio Kenya, mën a am produit. Kenn ku nekk xam nga tawat ji nga xam ni moo nekk ci yow, li koy saafara mu ngi fii, nekk ay plantes yoo xam ni fii ci réew mi la. Sang bi.